Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Defe naa yéen nit ñëpp, yéen nit ñi ñëw ñëpp, gis ngeen lii ne fond bi moo ko def. Ku def sa dërëm ci fond bi tey, boo gisee lii di nga kontaan, ndax sama dërëm bi sànq mi ngi nii nekk école boo xam ne dafay jàngal ëllëg doomu aadama yi, dafay yokk xam-xam, dafay tasaare xam-xam, dafay tasaare njub, dafay tasaare diine. Bon, donc su fekkee def ngeen ko, gis ngeen ko ne li ngeen def sànkuwut, bu ngeen taxawalee fond bi seen bopp ngeen ko taxawal, te ñu ngi bëgg ci fond bi mu def lu ëpp lii. Dañoo bëgg ci fond bi mu nekk fonds commercial, dañoo bëgg mu nekk fonds industriel, dañoo bëgg mu nekk fonds social, dañoo bëgg mu nekk fonds boo xam ne itam fonds wu xam-xam la, day jàngale xam-xam. Loolu lañ bëgg ci fond bi. Te bu ngeen ko defee, nit ñi ngeen gis, nit ñi jub ñi nga xam ne biñ leen santee lii def nañ ko defin bu rafet bu jekk bi, dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm, amuñ seen ngërmande. Ñu ngi oo nit ñëpp ne fond bi seen fond la. Bu ngeen ci defee seen dërëm di ngeen ko gis, bu ngeen defee seen dërëm di ngeen ko gis, mi ngi nii. Bu ngeen ko defee di ngeen ko gis ci marché bi, bu ngeen ko defee di ngeen ko gis ci fépp foo soxla, fu ngeen xam ne mën ngeen faa soxla seen bopp pour liggéey, da ngeen gis fond bi mu taxaw ngeen ci liggéey. Bon nag ñu ngi leen di ñaan bu leen fàtte fond bi, bu leen ko delloo gannaaw, sawar leen ci liggéeyal ko, parce que seen bopp ngeen di liggéeyal. Mi ngi mel ni budget état bi, budget état la, ne yéen yéenay waa état bi, donc yéen ko moom, bon defar leen ko.